Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Jaajëfal nañ leen. Tey la mardi, jour mairie, di ko nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jaajëfal.
Ndiaye Diatta.
Nuyu internautes yi ak téléspectateurs yi. Tey de mairie ngi nii bari bagage ba dee ma ñëw naan ko tey li nga sol ni bari na ay affaire nag, mairie.
Xam nga yow Ndiaye, c'est vrai sax, merci de m'avoir tendu la perche. Dama la bëggoon boole waat ak internautes yi.
Bëgguma sax Tendre la perche benn yoon.
Mais dama lay boole téléspectateur, dama bëgg ngeen wax ak Ndiaye. Ndax Ndiaye bu ma solee sama robe mu wax. Léegi nag ma def sama benn abbaye boo xamante ne jaara bii moo fi jaar, mu ne ma yaa ngi mel ni supame, bëri nga.
Bari.
Affaire yaa ngi watatu.
Bagage yi dafa bari, mu ko gis muy Depuis sànq mi ngi wagasu, mënuñu préparer émission bi ci jàmm ndax yéreem yu bari yi.
Kii war na maa wax lii. Waaw, déedéet, bëriwul, li abbaye la, dafa yiw ba dee nag.
Dama lay bàyyi internet yi ñu réagir ci ma la wax ne xam naa dinañ ne kii saa yooyu chaque mardi mu nuyoowee rek.
Nii la daf may nam ma. En fait, c'est le genre bu la nammee, quand il t'aime bien, c'est l'amour vache quoi. Moom yooyu lay dund, amour vache lay dund.
Ah bon, ah.
Waaw.
Gis nga moo tax ma leen wax li ma leen di wax, mais nuyu téléspectateurs yi balaa ngaa boole.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen naan namoon naa leen trop trop trop. J'espère que vous avez passé un excellent week-end et un très bon début de semaine et que lundi bi booy bi géré na, parce que dama ko bàyyee Cambridge bi lundi bi muy géré ak yéen quoi. Donc ñi ngi nii pour une nouvelle aventure de heure bu baax bi, mooy li xew ci biir internet bi. C'est parti pour 26 minutes yu fatt taraj de lépp lu xew ci internet bi.
Mi ngi noonu, j'ai bien gardé la maison quoi.
Oui, tu gardes bien la maison.
Jaajëf.
C'est un bon gardien.
Loolu am na solo. Heure bu baax bi jot na, 13h30 la. Gannaaw journal bi, di jaajëfal rédaction bu Télévision Futurs Médias, ñoom ñu leen dégtal xibaar yu wér te wóor, di jaajëfal groupe Futurs Médias ñëpp, muy ci Observateur, rajo bi, télé bi, site internet bi nga xamante ni aussi ay information en temps réel. Ñoom ñëpp gis nañ jàppandal gi, mais yéen téléspectateurs yi, internautes yi, di leen jaajëfal ci seen jàppandal, mais surtout wóolute, kóolute gi nga xamante ni am na suñu diggante ak yéen. Ñu daal di tàmbali ak dama la bëgg a wax ne la weer bi sori na, te xam nga ni ci décembre ak janvier, janvier moom gars yi nee nañ 34 mois la.
Mu yekki janvier, nee nañ janvier day am janvier.
Moo taxit ma la bëggoon laaj sax sa kalpe bi ñaata moo ci des.
Sama kalpe?
Yow xam naa la. Wuy li wil question bi.
Oh, kii laay wër.
Ñaata moo la dese?
Fu mu ne nii?
Man mat lew ma sax 500 5000 yii nii.
Non, man nag 800 laay doxantoo nii.
Ci mairie ak sa diggante ak yàlla.
800, 500 ak 300.
Ak sa diggante ak yàlla.
Mambira moom may léegi fii léegi nii kii. 1000 francs.
Ak sa diggante ak yàlla.
Mambira moom may 1000 francs léegi.
Non, damay wax ni bari na ci internet yi ñoo ñu ko proposé ah, hashtag bi sunu net la actuellement nii. Voilà, xam nañ ni mois de
Eh mais yow am nga beneen kalpe sa oto. Ah.
Ban kalpe?
Kalpe boobu, kalpe boobu ngay dugal.
Xam ne da ngay tooñ.
Sa oto, gis ngeen Njaay ñaari kalpe la am. Benn bu muy doxantoo, ku ko wax mu ne la maa ngi nii aw ma dara. Beneen bi nag ci biir oto bi lu nekk. Fi boîte à gants bi.
Scooter.
Ban scooter?
Jaawale.
Yow sa Mercedes boobu ngay gaare di làq boo gisuñu la.
Amin amin, yàlla may oto bu bees, loolu de bëgg naa ko. Mais lii daal internet ñi ngi réagir. Gisu duggaguma ci live bi. En attendant ma suivre leen en temps réel sur Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement ñi ngi en live sur Facebook. Ma dugg ci live bi xool gars yi nu ñu toogee.
En tout cas Momo Ngom de nee na moom 200 rek moo ko desal moom. Momo Ngom.
Mais moi C'est vrai que dafa gudd.
Boubacar Ngom.
Mois bi dafa gudd.
Boubacar Ngom nee na moom fu mu ne nii 200 la yor.
Man de mënumaa ubbi sama live bi nag ni muy demee nii. Amaguma possibilité, xaw ma nu mu demee, dafa bëggee.
Dafa bëggee.
Dafa bëgg. D'ailleurs sax ci bëgg boobu la ñuy waxtaanee, mais temps yi Facebook dafa am problème. Temps yi gars yi ñu ngi doon dem, maa ngi ko doon expliquer. Mais gis naa ni gars yi dañu am surtout ñuy connecté wu ak seen Facebook mobile.
Waaw, dafa am ñoo xamante ne ni Facebook mobile bi dafay daal di bëggee si ñoom. Dañuy jékki-jékki rek gis seen session déconnecté. Même Instagram bi am na ñoo xamante ne tamit dañuy jékki-jékki déconnecté. Man par exemple daluma ci Facebook, mais ci Instagram la ma dal. Da ngay jékki-jékki rek mu déconnecté, doo xam lan la. Donc moi je pense que peut-être c'est en rapport avec les nouvelles mesures yu ñu bëgg a jël. Ñu boo moytul ñu ngi def ay tests daal.
Non, pour Facebook bi, j'ai une info sur ça. Dañ ne rien de grave.
Session annuelle bi la ñuy moo expiré, dañuy dem dugalaat beneen session. Concernant l'appli mobile, surtout ñi nga xamante ne ñooy connecté wu Facebook ak seen application Voilà, loolu moo tax parfois ñii ñëpp dinañ am ay 3 heures de temps wala 2 heures yoo xamante ne day bëggee.
mobile bi.
Dafa mel ne moo ma dal nag ci période yi.
Mais en tout cas bu nit ñi inquiété wu, du piratage, du tentative de piratage, parce que ñu bëri loolu la ñuy xalaat.
Surtout ça. Démb nag sa ginnaaw am na benn kii bu fi xewoon, mais balaa boobu dama gis ci mbirum Covid yi ak réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi partagé, ku nekk di gën di sensibiliser, takk masque yi, respecter mesures barrières yi, ndaxte situation bi dafa compliqué. Ku nekk a ngi waxee fu ne. Mais ñi ciy génn, ñi ciy ñàkk seen bakkan nag dafa bari.
Waaw, ñi ci ñàkk seen bakkan dafa bari. Si loolu sax la ki nga xamante mu di professeur Mary Teuw Niane daal di def benn texte, maanaam benn bataaxal boo xamante ne voilà, ñëpp a ngi koy partagé, bataaxal bu triste, bataaxal bu puissant, poignant, ndax nee na suñu mag yi, maanaam bibliothèque yi, ñu ngi daal di dem te tàggoowuñu nit ñi. Te loolu mbirum Covid bi la, muy journaliste yi, muy homme politique yi, muy éminence yi, muy suñu maam yu jigéen yi, maam yu góor yi, wala tonton yi, wala papa yi, ñoom ñëpp a ngi dem.
C'est vrai, maa ngi gis benn site bu crédible sax mu bind, je pense ci presse papier bi la jógee, dañ ko reprendre. Comme léegi gars yi parfois yenn papier yu am solo yi dañ koy partager ci réseaux sociaux.
En tout cas, on invite les jeunes à aller découvrir ce texte parce que vraiment texte bu riche la.
Oui, ñi ngi ne ñi wax ne ñu cimetière Yoff yi bu njëkk ba 2019 on recevait par exemple 5 par jour. Mais léegi ñu ngi ci niveau ba 20.
Waaw, moom kay dégg naa moom presque chaque jour moom di nga gis ñu bëri ñu nekk foofu di suul.
Doy na waar.
Ñu bëree ngi
Mais texte bi moom gis naa ñu koy partagé, lu am sens la, lu am solo la. Mën nañ découvrir, ñu lire ko bu baax, xoolaat suñu bopp, surtout ndaw ñi nga xamante ne yaakaaroon ni yëf yi du laal ndaw yi. Ndaw yu bari ñu ngi koy dund ci période.
Ndaw yu bare ñu ngi dem, xëy na dañ ko waxul rek, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne seen kër la ñuy gaañoo. Donc du ñu jaar hôpital ba ñu diagnostiqué leen. Donc situation bi compliqué na, cas yi yokku na, décès yi tamit yokku na. Te su la dalul directement wala mu dal sa famille wala kenn, doo mën a gëm peut-être que ne maladie bi mi ngi fi. Mais nañu continuer rek di def li nga xamante ne moo di geste barrière yi, di raxas suñu loxo, di takk suñuy masque, mais aussi et surtout di def li nga xamante ne moo di distanciation sociale. Dee leen am réflexe, boo leen duggee fenn rek, yéen jël leen seen sanitizer wala seen kii mooy pompe yooyu rek, ngeen daal di raxas seen loxo, parce que fagaru moo gën faju.
Jaajëf, am na solo. Gars yi ñu ngi laajte waat, dafa mel ni dëkk bi fépp la méttee de.
Waaw, dafa métti.
Gars yi ñu ngi laajte waat 5000 ku la lan moo la dese.
Dafa dëgg.
Envoyé leen ñu. Bon, bu leen ñu wax lan moo leen dese, xam naa ni métti na pour ñëpp, mais bon courage rek. Peut-être léegi weer bi jeex pour ñuy liggéey, weer bi dee pour ñuy liggéey.
Waaw, non, weer bu deewee pour ñuy liggéey dina baax pour ñuy liggéeyul, ndax ñuy liggéey ñooy may ñuy liggéeyul. Waaw, ñoom ñoo leen di may.
Di partager rek.
Yenn saa yi da ngay gis kenn ku la yónnee message, nga ne ko weer bi deewagul, donc moom day toog xaar weer bi dee. Sa weer bu deewee rek dee na ci moom.
C'est vrai.
Yow it maa ngi toog xaar la pour weer bi.
Weer bi dee.
Waaw.
Ndeysaan, yàlla baax.
Wala bu ñu génnee rek sa deuxième portefeuille.
Am na beneen bu ma fi bàyyi woon dem boo xam ne bëggoon naa nga participer ci, mooy lii intro bi laa bëggoon, chiffre bi nga xamante ne moo nekk ci intro bi. Waaw, lii gis naa dem ñu ci participer bari na, ku ci nekk di wax, gis naa ay 6, 7, 8, gis naa 9, ñëpp di partager, ku nekk di joxe seen réponse. Am na benn réponse bu benn commentaire bu benn internet def. Yow gis nga ko sa bët yi baax
Gis naa ko, mi ngi nii may seen kay, mag may xool. Huit bi.
Bàyyi bàyyi ba ci kanam.
mooy Ah.
Ñëw wax leen.
Dama naroon joxe réponse bi.
Bu fi joxe, bu fi teel a joxe benn réponse.
Xaaral ma noppi kon.
Bu teel a joxe benn réponse. Bàyyil internet yi continuer réagir ba ci kanam, ñu jox leen réponse bi. Loolu am na solo. Mais gis naa keneen koo xamante ni tamit ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, te boobu dina soxal internet yi ak téléspectateurs yi, ndaxte photom ñu ngi jàll muy kii moom mooy kan?
Kii nag moom mooy Mooy PDG Sénico.
Sénico.
Kii nag moom mooy Abdoulaye Dia.
Waaw kay.
Donc Abdoulaye Dia ba PDG Sénico. Lu tax nag nga gis ñuy partager photom si réseaux sociaux yi ak statut yi?
Moom lu mu def?
C'est parce que dafa gagné procès am contre 245 familles yoo xamante ne dañu jëloon ay terrain wam dëkk fa par force. Léegi nag ñu demoon tribunal, mu daal di gagné. Léegi bi mu gagné, mu daal di ëlbatiku ne leen may na leen terrain yi, ñu continuer fa dëkk. Donc ci acte boobu la internautes yi, voilà, ci internautes yi loolu la ñu magnifié, daal di ko yëkkati, daal di partager acte boobu, ndax nee nañu am na fi ñu bëri ñoo xamante ne gagné nañ fi seeni procès contre ay yeneen nit te defuñu loolu. Donc des actions à promouvoir et voilà.
Dégg naa mi ngi defar benn mosquée boo xam ne valeur bi, je pense, c'est 1 milliard ci benn dëkk. Internet yi laa ko gisee comme ni xew ci. Et puis bi ma vérifié bu baax, wax nañu effectivement nit ku baax la, il est toujours dans l'ombre, mais gars yi ñu ngi koy fësal. Xam naa ni sax bëggul yi ñuy def nii, mais yii daal
En général ñi duñu bëgg di fës.
Mais gis naa ni ci internet bi moom ñëpp nga koy partagé, te lii am na solo.
C'est ça, il y a toujours des hommes de l'ombre te ils œuvrent dans le bienfait, machallah. Donc ñu continuer ci rek.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dégg naa moom da doon ñaan Yàlla, Yàlla may ko kër.
Àddina dox, jamono dox ba Yàlla may ko cité.
Macha Allah.
Kon ci Abdoulaye Dia mi référence la fi mu ne nii ci li mu def nii nag, vraiment acte bu noble la.
Yàlla yokkal.
Moo tax ñu koy partagé, voilà, di ko gis naa ko ci réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, ñëpp di ko partagé. Lii tamit luy xew ci biir internet bi la, comme émission bi ni ñu leen koy dégtalee. Parfois ñu indi ay informations yoo xam ne dinay xaw a doy waar, mais parfois ñu partagé aussi ay informations yu baax comme ni muy demee ci réseaux sociaux yi, internet bi. Gannaaw chaque jour lañ leen di proposé émission bi, lundi ba jeudi 13h30, man ak mairie ñëw ñu yaatal li xew ci biir internet bi. Bu ñu jógee ci Abdoulaye Dia moom, am na beneen information boo xamante ni vraiment lu doy waar la. Lii man maa ko gis di ko partagé ci réseaux sociaux yi, muy statut yi. Gis naa ko yi, accident yi am ci VDN 3 bi.
Waaw, VDN 3 bi.
Te li koy provoqué mooy Voilà.
banc de sable yi. Suuf si ngeen di gis nii, waaw, ñu bëri dañuy naan suuf si nekk à côté noonu ci VDN bi moom mooy tax accident yi di daal di am. Gis ngeen lii par exemple, oto bi dafa daal di presque cëppeelu. Gis ngeen nii ba dafa dem ba mbëkk barrière bi. Donc ñuy ñaan autorités yi rek ñu xool la lañ si mën a def rek pour defar peut-être ay barrières wala ay rambardes yu gën a dëgër, wàññi fa suuf bi, parce que suuf ak tali moom gëw ma ñu mën a
Mais surtout ñu alerté waale automobilistes yi, comme que pan de sable yi jógee gu fa. Voilà, wala gën a lancer alerte aussi pour autorités yi ñi war a def lii, dindi fa suuf si, ndaxte ngelaw léegi yooyu dafay créer ay accident ba situation yi ñëpp a ngi koy partager ci réseaux sociaux yi. Lii nag nekk na lu doy waar loo xamante ni alerte waat bu baax autorités yi, mais surtout automobilistes yi ñoo bu ñuy jaar fii ñu def ndànk.
Ñu ñuy yëgal sax que ne ay agent ñu ngi daal di essayer dindi li nga xamante ne moo di sable bi, suuf si. Mais ñuy ñaan rek mairie bi bu mënee yónnee peut-être ay camions comme ça ñu mën ko jekki dindi ko mu gën a gaaw.
Waaye am na solo, image la, liy xew ci internet la, ñëpp a ngi koy partagé. Internet tamit lii la, dañuy envoyé ay message d'alerte, surtout lii xew, wax naa ko léegi, ku nekk ak sa télévision mi ngi nii, sa smartphone mooy sa télévision léegi, di ko partagé, muy lu baax muy lu bon. Live yaa ngi ci, ñëpp di ci wax, mais parfois ñun tamit dañuy ñëw di leen gën a leeral lan mooy liy yoon, lan lañ war a mën a comporter woo ci réseaux sociaux yi. Ci kanam d'ailleurs dinañ waxtaanee lu am solo, mooy mbirum groupe WhatsApp yi. Man dama am problème boobu de.
Groupe WhatsApp
ku jël rek dugal la ci groupe WhatsApp. Yow ñaata groupe nga bokk?
Man mi non, mënuma compter, waaye léegi j'ai trouvé l'astuce. Léegi da ngay jékki-jékki rek gis ku la bind suuf ne la jéem naa la ajouté waaye mënoo, may dof dof lu naa la ah bon.
Astuce boobu il faut nga wane ko, parce que bari na ci ñoo xamante ni daal duñ bëgg dugg ci yenn groupe, mais xam nga Sénégal rek.
Waaw, te boo ci génnee ñu mere la.
Voilà, am na message boo xamante ni ah quitté le groupe. Boobu moom day créer nag ay problème yu rëy de.
Loolu wala nga jékki-jékki gis Mamadou Ndiaye.
Ah quitté le groupe, dañ lay woo téléphone, sama yaay da lay woo, lu tax nga génn groupe famille?
Waaw, groupe famille yi, oui, sama de booboo gën a métteeti.
Ah, la ngay def da nga naan tey pat rek.
Def ni silencieux pour un an rek.
Pexe amul, pexe amul. Ci internet la, réseaux sociaux yi, muy WhatsApp, Facebook, Twitter wala Instagram, plateforme bi ci mel ni WhatsApp. Tey dinañ waxtaanee lu am solo, dinañ waxtaanee tamit leneen loo xam ne jaaroon na fi. Mooy ñi nga xamante ni ñuy ñàkk seen bakkan, dañu nekkoon ci réseaux sociaux yi actif lool. Nan la ñuy def ak seen compte boobu?
Waaw, loolu dinañ ko indi fii ak suba wala gannaaw suba, seen compte Facebook. Par exemple ma nekk di dund, nekk ak yéen, jékki-jékki dem, sama compte Facebook naka lay mujjee, est-ce que day continuer actif ou pas? Fan yi dinañ si ñëwaat, parce que waxoon nañ si, mais dinañ si gën a waxaat.
Moo gën a ñaax.
Explication yi gën a mën a clair.
La répétition est pédagogique, loolu am na solo. Jaajëf mairie. Mais am na beneen vidéo bu ma gis ñu koy partagé, xam naa kii li mu doon sénégalais moo tax, footballeur sénégalais bi di Mamadou Loum Ndiaye nekk fële ca Porto. Joteeg démb coéquipier bii di Pepe, ñëpp xamee ko. Mu nekk jaar Real Madrid, nekk joueur bu mag moom tamit ak expérience, yàgg ci football bi. Mu nekk image bi nga xam ne ñëpp a ngi koy partagé, ñoom ñaar démb, te pourtant ñoo bokk équipe. Lan la ñu war a jotee? Question baa ngi noonu ci réseaux sociaux yi. Lii nag nekk na lu doy waar loo xam ne ñëpp a ngi koy partagé. Mamadou Loum Ndiaye di international sénégalais.
En tout cas Pepe mi moom niroo nag ku mer di.
Ñu ngi noonu, ñu dégtal leen image yi te ñëwaat.
Kon kii mooy Pepe. Mooy yow, Pepe mi xonk na te ñaaw. Maa nekk ci ant.
Voilà, image baa ngi nii, sénégalais yaa ngi laajte lan lañ war a mën a jotee, ñu ngi koy xaar moom Loum Ndiaye peut-être mën na.
E depois, isto é estranhíssimo.
Ui, vai, não sei o que é que se passou, mas do capitão de equipa.
estamos a falar do capitão
Jaajëf. Image bi ñuy partagé la ci réseaux sociaux yi, li xewoon démb la ba mujj coow. Pepe moom nga xamante ni xamee nañ ko ci xadaram ak dëgëram, mais dañu gis ni image bi moom da doon dem di.
Ah, Pepe mer na de.
Nuyu ji. Ñoo bokk équipe Porto. Ñoom ñaar ñi ngay nekk fële ca Portugal. Mais ñoo bokk équipe. Kii daf ko doon dem doon ko félicité, mais xam am na daal lu jote lu nekk ci suuf. Xam naa ni il faut joueur yi ñëw ci
topp cas bi comme yow yaay spécialiste.
Non, lii moom dinañ topp cas bi.
Topp cas bi, xam naa avant terrain la commencé.
Am na luy ñuul, am na luy ñuul ci soow bi daal. Ci kanam dina loolu dinañ ci ñëwaat. Ah, Am na leneen loo xamante ni tamit bis ni tey la xewoon, le 26 janvier, lu tiis sax.
Waaw, man looloo ma gënoon farlu sax, ndax man moom wàllum basket laa daal di féetoo, basket ak arts martiaux. Donc tey 26 janvier, ça fait un an que kii di Kobe Bryant alias Black Mamba. Waaw, daal di def accident boobu ak accident d'hélicoptère boobu ak doomam. Donc tey la daal di def un an. Émotion bi ba léegi mi ngi fii et NBA ba léegi ñoom tamit ñu ngi koy daal di jooy. Donc mu nekk benn décès boo xamante ne ça avait vraiment secoué le monde du basket de la NBA et puis lu bette aussi. Te lu metti la, ndax du woon moom kese, mais dafa àndoon ak ki nga xamante ne moo di doomam. Donc tey ça fait un an, ça passe vite.
Oui, ça passe vite.
Ça passe très vite, un an.
Hélicoptère ba juróom-ñaari nit a ci ñàkkoon seen bakkan.
Bilaay, ça passe très vite.
Ak moom moomu Kobe Bryant nekk koo xam ne dootuñu ko présenté. Am nañu image bu ndaw boo xam ne fàttali ñu rek jaar jaafam, mais yëf yi gaaw na nag, at la. Diggante lii mi ngi mel ni barki dem la woon.
Dafa gaaw.
Acca.
It wasn't difficult to imagine why. At age 37, he had retired following 20 illustrious years in the NBA.
Oh my goodness! Kobe with a 360 slam.
Where he captured five NBA championships.
Lakers repeat back-to-back titles.
18 All-Star appearances, 12 All-NBA honors, two Olympic
Black Mamba, Kobe Bryant mi ngi noonu.
Kobe Bryant.
Di fàttaliku diggante bi mu génnee àddina, ndax accident boobu nga xam ne wër na àddina, mook doomam bi ak ñeneen ñi ci ñàkk seen bakkan ba ñëpp doon ko ñaawlu, mu nekk lu yéeme. Mat na at, bis ni daaw la woon, 26 janvier 2020, 26 janvier 2021. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem Kenya. Lu grave moo fa xew mbirum internet léegi ak réseaux sociaux. Yëf yaa ngi gën a jël beneen ampleur nag bu grave, ndax dama gis Kenya influenceurs yi léegi dañuy commencé fay taxe.
Waaw, loolu de ki nga xamante ne moo di KRA, donc agence bi nga xamante ne mooy toppatoo yooyu, ñoom ñoo décidé ne léegi influenceur des médias sociaux yépp foofu ci Kenya dañuy daal di fay la taxe sur les services numériques. Donc parce que nee na ñoom seen revenu yi, maanaam li ñuy gagné, dafay jógee ci li nga xamante ne moo di fourniture de service. Donc service la ñuy joxe. Léegi nee na nag taxe boobu dañ ko fixé à 1,5 % de valeur brute, maanaam tey bu ñu la doon fay 300 000, ci 300 000 yooyu dañ si jël 1,5 % ci sa xaalis di ko fay.
Bëgg naa gis influenceurs kenyans yi. C'est vrai que pays anglophones yi sont très connectés. Ñoom dañu dox lool ci mbirum internet ba niveau bi ñuy toll dafay sori lool.
Loolu baa du egsi fii, Ndiaye.
Ñun tamit desuñu ginnaaw de, pour ma yëgal Afrique francophone. Macha Allah, pour dire vrai, Sénégal yi ñu ciy góorgóorlu bu baax côté digital.
Non, mi ngi ciy jóol, mais je veux dire ba ñu nit ay taxi yi nit ñi duñ ci kii.
Ah, il faut S'il vous plaît.
Sa genre bi. Xam nga yow kii nga influenceur sportif.
ci man Non.
Mag a ngi nii, influenceur sportif.
Du ma influenceur nag, mais influenceur yi ñu waajal seen bopp rek.
Ah waaw.
Te xam ne Yëf yi li wokk waa Kenya peut-être mu mën na xuri fii de.
waajal. Mën na leen xuri fii de.
Mën na nekk ne mbiru internet moom amul frontière moom.
Ah, c'est le monde, Waaw, village planétaire la ñu wax.
Mi ngi noonu. Am na solo, mais astuce bi nag am na solo tamit, li nga nar a wax ci WhatsApp bi. Maire yaa ngi nii commencé message ak yenn yi ci ñi xale yi nga xamante ne xale yi jamono ni amuñu benn temps. Bu leen maire yi ne kaay leen dugg ci groupe yi, dañuy bañ yeneen dugg groupe famille yi.
Léegi nag man damay ragal bu ñu joxee astuce bi, ñoom tamit bu affaire bi bu leen yónnee notification bi, ñu daal di xam ne booy bi loolu la def.
Léegi maire ngi nii moom bu ñëwee day jaxase famille yi rek. Li mu nar a indi nag moo di naka ngeen it ba bu ñu leen envoyé demande ne leen kaay leen bokk ci groupe yi.
Nga bañ.
Am ngeen possibilité bañ.
Waaw.
Xam nga man la mosuma ko fi indi man. Te xam naa ko sax Pourtant bu yàgg.
Loolu daal laa indi tey. Non, xam nga lu tax ma indi ko? C'est parce que nit ñi dañuy jékki-jékki, yow da ngay toog jékki-jékki rek nga gis sa bopp ci benn groupe rek.
Dëgg la.
Affaire yi di wàcc.
Lu leer nga wax.
Te boo quitté ñu mere la, àdduna yi àdduna mere, te fekk yow notification yi ñuy bëri. Yenn saa yi nga def ko silencieux day metti, mais léegi dañ leen indi astuce bi, c'est très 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 simple. Boo leen bëggee pas n'importe qui di leen invité ci groupe yi, Da ngeen di dem ci seen interface WhatsApp.
WhatsApp yi.
Boo leen demee, ngeen daal di dem ci li nga xamante ne moo di compte, mooy caabi bi noonu. Soo leen bësee foofu, da ngeen di wàcc ba confidentialité. Boo leen demee ci confidentialité, ngeen daal di bës groupe. Am day am vue à, am actu, am groupe. Boo leen defee nag groupe, da lay génneel ne la est-ce que mën nañ la invité, say contact rek ñoo lay invité, wala say contact yëpp sauf ñenn nit ñi, wala tout le monde. Léegi nag yow yaay coché ban moo ci gën.
Ban moo la intéressé.
Ban moo la intéressé. Léegi yow boo ko daal dee coché, boo demee ba foofu nga coché ko, képp ku lay yónneeti, ku lay bëgg a invité ci groupe mu, yow doo dugg ci groupe bi automatiquement, c'est-à-dire dañ lay yónnee yow ci sa WhatsApp notification ne la Mamadou Ndiaye mi ngi lay invité pour nga bokk ci groupe bi, est-ce que nangu nga wala nangu?
Laaj la sa aval. Waaw wala déet.
Boo nanguwee nga def accepter.
Nga ne
Bu boobaa nga dugg ci groupe bi. Boo nanguwul, nga mel ni ku yëgul dara rek. Buñ la waxee nga ne ah, man sama WhatsApp dafa am problème.
Déggoo ma ne bu dee mu mel man maa ngi gérer groupe bi, dama lay woo téléphone ne la da nga bokk ci groupe bi, waaw wala déet, bu fekkee da nga bokk.
Lii mujjee ne force la mujj nekk.
Mais lii am na solo parce que voilà, peut-être ñu bari xamuñu ko woon wala ñu bari miinuñu ko woon. Te pourtant lu existe la ci WhatsApp yi. Comme ni mu demee ci Facebook rek, wax naa ko. Instagram ak Facebook ak WhatsApp benn la.
Facebook tamit il faut ñu indi bosom boobu.
Bu Facebook bi tamit am na. Ndaxte parfois nit jóge fee identifier ci loo xamante ni bokkul ak yow wala sa image.
Boobu la ñuy tuddee examen avant publication.
Am nga possibilité Voilà, am na avant mu ko jàllale. Da lay Facebook da lay envoyer message boo xam ne naan na ndax diw lim la bëgg a identifier, ndax nangu nga waaw wala déet, am nga possibilité.
Da ngay tëj sa mur. Non seulement mën nga tëj sa mur, def examen de publication boobu avant publication ba pare, fépp fu sa photo, fépp fu ñu dugal sa photo ci biir Facebook bi, Facebook bi mën na am possibilité notifier la, yónnee la notification ne la yow yaa ngi nii ci photo bi, da lay wan photo bi ne la est-ce que léegi da ngay tagge sa bopp wala da ngay bàyyi mu sedd.
Ah, loolu tamit c'est hyper important parce que voilà, mën naa jël mairie rek, jël ay images yu kolewul ak yow. Ma ñëw rek identifier la. Léegi ku xamul mën na la ñëw gis ni wax mairie moom li lay dugal Facebook.
Exactement. Te fekk du yow.
Or boo demee Erreur la.
Voilà.
Erreur yu garaaw.
C'est ça.
Loolu nag war nga ci ñëw wax.
Léegi nag Notification yooyu Facebook da la koy yónnee ne la xàmmee nañ sa kanam gi fii, daal di la won photo bi. Yow nga dugg xool.
Yaa yow am na benn internet bu ne yéen di ay cours digital ngeen di joxe, ñu ne jàng jaratu leen dem école, da leen toog nii di xaar émission li xew ci biir internet.
En plus, c'est gratuit à la télé.
Remercier leen groupe Futurs Médias, remercier TFM heure bu baax bi. Ñu leen woon ni ngeen di jëfandikoo seen téléphone portable yi surtout ak internet bu baax, su ko defee ngeen mën a xam. Parce que xam ni parfois ay homme de tenue sax laa lay wax nii. Bugguma joxe.
Non, bul joxe, bul joxe.
bu baax pour gën a mën a xam fake news yooyu ci jamono.
Ah waaw, mais ñoom tamit Dañuy intéressé parce que ça entre parfois dans le cadre de leur enquête.
Super.
Dañ ci utiliser.
Man xaw ma ni level boobu la ñu kii quoi.
Si.
Jaajëf Mary, bravo ci astuce yi aussi, surtout lu am solo yi nga xam ne da nga koy indi, am na solo ci émission bi lu xew ci biir internet bi.
Ah,
Lii lañ leen di dégtal, parfois fake news yi dañ leen koy wan, wax leen lan moo ci baax, lan moo tax li tax lii ñëpp di ko partager. Mais astuce bi nga indi am na solo ci mbirum groupe WhatsApp yi. Am ngeen possibilité seetaanaat ko ci suñu chaîne YouTube. Boo demee YouTube def slash def TFM li xew ci biir internet bi, di ngeen xoolaat bu baax, ngeen defal seen bopp comprendre bu baax naka ngeen mën a gérer seen WhatsApp, surtout ci bu ñu leen dugal ci groupe yoo xamante ni parfois da ngeen gis ni amul solo quoi, Jaru ko.
Wax ko rek. Refuser les invitations ou accepter les invitations de groupe.
Waaw, nga bañ quoi, mais dama koy wormaal, rafetal, man melu ma ne yow da ngay jaxase kër yi.
Wax ko rek, Jàllale ko rek mu jàll.
Démb waxoon naa fi hashtag bi ci week-end bi mooy musiba.
Ah, musiba naaru Laay.
Gisoon nga ko. Musiba mooy clip bu Dip bi nga xam ne créé na buzz réseaux sociaux yi. Fans yi ñii d'accord, ñii ne non non, kii teaser bi mu fi def yëpp vraiment d'accord ñu, mais polémique yooyu dafa neex ci réseaux sociaux yi week-end bi.
Mais surtout concernant Dip, du ñu ne guléet parce que boo seetloo presque clipam yi muy génnee wala albumam yi muy génnee yëpp, day am polémique soit avant soit.
Lii moo alimenté woon.
Sori ba lool. Sori ba lool. Sori ba lool.
Voilà, lii day neexal day neexal day neexal rap bi, 1 million de vues léegi fi mu ne nii, tendance bi ci ay nombre de vues la, c'est bien.
Def na ko bu ricain yi nag. Wallaay.
Comme ni muy xewee ci dëkk yu bari, ah, comme ni muy xewee ci dëkk yi nga xam population bi dafay gën di yokk. Parfois Sénégal la ñu nekk, 16 millions d'habitants, bu ñuy wax 1 million de vues en 47 millions voire 10 millions de vues.
Mais Viviane mooy suñu Beyoncé ñun.
Day talonné Non, day talonné kii bu baax. Man parfois damay def ay recherches personnellement ci YouTube. Soo gisee classement bi, artiste sénégalais bu ci kaw, Viviane aussi dinañ ci ñëw loolu.
Mais c'est une grande star, machallah, et puis elle fait de la diversité te yemul rek Sénégal en fait.
Viviane, le fait que muy talonné muy talonné yeneen artistes yi, c'est bien.
Donc looloo tax, parce que musique am, je pense que ñëpp ko mën a déglu. Mu nekk Afrique, mu nekk Sénégal, mu nekk même international, parce qu'elle a des vibes un peu ricain, comme on dit.
Loolu dinañ ci Chaîne ci kii YouTube bi nga xamante ni Am na beneen son temps yi artistes yi ñi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi fi Jamono ji toll la tey ji tamit gis naa ni Wally defoon na benn teaser, génne ko, génne benn son boo nga xamante ni noonu lu ñuy partagé la ci réseaux sociaux yi, li xew ci internet bi, parfois musique yeeg lamb jeeg lépp la ñuy waxtaane.
Donc voilà quoi. Ca kaw ca kanam. Ah, ñu ngi def buzz de. Non, lépp kay.
Ñun mooy seen émission boo xamante ni comme internet bi day mel ni géej, amul frontière.
Parce que léegi mi ngi ci digital bi la, Géej la, lépp ci biir digital bi la, ndax digital bi moo yor lépp léegi.
Le meilleur pour la fin.
Moo téye lépp.
Kii kan la, lii lan la, lii lañ leen dippal saa su ne loo xamante ni yéen da leen di soxal. Di ci remercier bu baax sponsor bi, Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, moom mi sponsorisé rubrique bi ñu duppee kii kan la wala lii lan la. Jili moom di ko jaajëfal, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Démb am na ku ñu fi bàyyiwoon, mais jeudi bi man maa ko def exprès bàyyi ko fi pour xaar la nga ñëw. Am na ku ñu fi bàyyiwoon, kii kan la, man sax xaw ma ko woon.
Ah, lii nga def.
Ah, internet yi ñu ma gën a gindi kii.
Waaw, kii ayo, kii la, waaw, moom mooy Émile Badiane.
Waaw, Émile Badiane.
Waaw, kii mooy Émile Badiane, donc.
Mais gis naa ni gars yi ngi partage.
Moom nag, il est né en 1915, décédé en 1972. Donc moom homme politique sénégalais la, ancien maire, député, ministre.
Dëkk Ziguinchor.
Voilà.
Am na pont bu ñu tuddee Émile Badiane.
Il a une figure importante de l'histoire politique de la Casamance. Donc moom nag, Tendième, département de Bignona, foofu la juddoo ci benn famille joola chrétienne. Daal di defee ses armes à l'école normale William Ponty. Donc nag mu nekkoon un élève brillant, daal di génn major de la dernière promotion formée à Gorée en 1935. Après mu daal di dem, ñu transféré ko Sébikotane. Waaw, donc nag mu nekk un homme politique très connu.
Mais yombul nag, xale yi xamee wuñu ko nag, pour dire vrai, parce que il a fallu que jeudi, vendredi, samedi, dimanche ba lundi bi ma indiwaat ko. Gars yi ba tey am na quelque rek ñu trouvé. Mais bariwul
Waxatuñu cours digital, waaye cours histoire sax léegi dañ koy joxe.
Mais gisoo éphéméride yi ñuy def xanaa.
Gis naa ko, gis naa loolu.
Ci émission bi la bokk. Émile Badiane, pour ñu ko xàmmewul, gën a xàmmee kooku ci bokk na ci histoire politique u Sénégal. Wax naa ko, am na pont bu ñu duppee Émile Badiane, je pense am na place en Casamance ou xawma ban région ou Sédhiou, benn place boo xam ne
Bignona am na benn, c'est a été érigé en commune parce que moom moo fa njëkkoon nekk Waaw.
maire. Effectivement. Bokk na ci histoire politique u Sénégal muy Émile Badiane. Keneen ki bàyyiwoon nañ, mën nañ ko fi waxoon démb, gis naa quelque ñu koy commencé joxe réponse, mais am na ñoo xam ne ñu ngi jàdd gauche nag. Xoolaat leen photo bi bu baax.
Yéen a ngi traversé.
Ngeen commenté, jox ñu biographie kii kan la. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Twitter na ngeen dem ngeen commenté, def hashtag bi, jox leen ñu kii kan la, wala voilà, ngeen defal biographie am. Kii tamit marqué de histoire politique u Sénégal. Bu ñu waxee turam mooy politique ak histoire u Sénégal en général.
Et Afrique même.
Voilà, Afrique. Waaw, bu ci joxe benn indice nag.
Ah, yow yaa ngi nii joxe indice.
Lii huit bi la nag.
Waaw, huit bi la. Troisième rangée.
Xam naa Sax gis
Non, gis naa ko, troisième rangée, cinquième, si côté cinq bi, trois, quatre, cinq, waaw. Ak Waaw,
Ñi ko trouvé bari na nag. ñëpp ne nañ huit, ñi seen bët yi baax bari na, nañ ci tànn kenn.
Non, suba naa indi beneen jeu. Waaw, yii nii dafay Waaw.
Dafa yomb. Dafa yomb.
Ah non, pas yomb sax, mais dafay baax, day baax.
Mais Gars yi lii lañ bëgg, yu dynamique yi.
comme yooyu nga bëgg di dëgëral. Waaw.
Dund fàttaliku tuuti, dafa ànd ak internet. Reetaan.
Dina am yeneen, dina am yeneen.
Du rek Information yi, wax naa ko, trop d'information yi da ngay am ay.
Waaw, info visite, waaw, info, man de xam naa ci kenn ku ci am info visite. Waaw, yërëm.
Information yi day bari ba dootoo xam sax ban moo ci bu baax beeg bu bon bi.
Dafay fébrile sax moom ci boppam, même si doxinam da nga koy gis.
Am na solo. Gis naa track yi ñuy envoyé nii di ko wax El Hadj Malick. Kii gis nga, kii trouvé na ko moom.
Waaw, kii Nancy Faye la.
Waaw.
Waaw, nee na l'intrus, c'est le 8 à la troisième ligne.
Comme beaucoup d'internautes, hein.
Waaw.
Beaucoup d'internautes aussi ont trouvé, hein. Ouais.
Mais xanaa ki ñu def kii kan la, te après dinañ tànn kenn.
Non, dinañ tànn kenn suba, incha Allah.
Dinañ tànn kenn suba.
Yóbbu ko ci Jili. Nekk sponsor officiel, di ko jaajëfal, nekk rond point cité Kër Góor gi.
Gëj nañ tànn jigéen
Jili CSB, jigéen moo mujjee gagné nag, bàyyi ñu dem ci góor ñi, kilifa yi, mag ñi, paa yi ci lañ bokk. Troisième âge.
Waaw, baax na.
Da nga leen di fàtte. ak mairie.
Waaw, ñu dem Kon. Waaw, kon ñu dem.
Jaajëf mairie, tàggatool nag, ñu jox téléspectateur dig daje, suñu heure mat na.
Nooy waxee tàggatool nii, man doy law ma nag.
Waa, baax na.
Ah.
Toogal, continue.
Waaw, kon ñu Kon tata kii moom waa Wareef ñoo ma fii fekk.
Ak internet yi. Beneen heure bu baax baa ngi noonu di wàcc.
Donc di leen jox dig daje. On vous remercie de votre attention ak de votre fidélité par rapport ak li xew ci biir internet bi. Ñu leen di jox dig daje demain, incha Allah, ci beneen numéro. En attendant, mais remercier ki nga xamante ne moo di Diarra bi pour la tenue abaya. Donc elle est après dinaa joxe contact yi, ah. Donc mais en tout cas, merci beaucoup pour abaya bi et à demain.
Ok, am na ku ma solal lii tey, sénégalais la boo xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi, Bamba Niang, numéro téléphone 77 104 87 82, 77 104 87 82. Mi ngi ci réseaux sociaux yi, muy Instagram, Facebook. Instagram mi ngi Bamba Touba. Am ngeen possibilité yeneen pull yu rafet yoo xamante ni mën nañ ko utiliser ci jamono ji nga xam dafa xaw a sedd quoi, donte climat bi doo ko mën a gérer.
Catu nañ ko ba mu dem.
Waaw, mais dina ñëwaat Demagul, météo dinañu gérer loolu mu ñëwaat.
Seddaay baa ngi dem.
2021 lañ nekk, dara stable. Gars yi ñuy gën di respecter mesures barrières yi, tey takk masque yi nag.
Et am nañu ne 2021, 2020 mu ñibbiwaat takk lunette, def.
Masque.
Déedéet, nee na takk lunette, teg manteau pour ñu bañ ko xàmmee.
Mais du ñu yegg janvier rek la ñu yem, du ñu yegg février, mars, ñu am vaccin corona jóge fi, ñu jàll ci leneen, Jox leen dig daje ba suba incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
incha Allah.
Di jaajëfal équipe digitale bi, ñoom Adja ki ko jiiteel di mag yi, di jaajëfal aussi El Hadj Malick mi doon réalisé, Youssou di ko bëggee. Téléspectateurs yi, internet yi, wax naa ko, émission bi day continuer avant la, pendant ak après. Jili mooy sponsoru émission rubrique gu kii kan la wala lii lan la, moom nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal. Suba dinañ tànn kenn ci question wu kii kan la bi, yóbbu ko ci Jili mu jëli loowam. D'habitude ay téléphone portable, smartphone yu xew ci jamono, ay Samsung lay doon. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah.